Match bi tey 3-1 lay doon, Sadio Mané, Gana Gueye, Ismaïla Sarr.
Ñun dañoo sonn parce que Serigne Touba Mbacke, Sénégal yàlla na fa Yàlla def jàmm, ñu jël coupe bi, ñu jubilé ko si jàmm, c'est la paix, amul xeex, amul xuloo, ku ñu gagné nag.
Non, tey moom ana kontaan rek parce que lii mérité nañ ko quoi. Sénégal dem final tey, ñu ngi ko ñaanal tey mu jël ko parce que suñ ko jëlee lii newut kii loo xam ne chance la ñun quoi, dañ ko mérité billahi.
Y a jamais 203 quoi. Tey gis nga boo gisee lii am nañ ci ndam quoi. L'essentiel nañ bokk ndey bokk baay, xam ne Sénégal, c'est le Sénégal qui gagne quoi.
Waaw, ñu ngi lay ziare.
Tey noo gisee bisu tey bi nag?
Tey bésu sa kontaan rek. Waaw, loo xam ne newul gan, newul bulet si ñun quoi. Yàgg nañ dem final. Di ànd ak kontaan di ñaan ndam. Waaw, noonu laa ko gisee oui.
Le Sénégal est un pays béni et digne. Di ñaan Yàlla si barke Yonent bi, Yàlla nañu Yàlla defal ndam. Nañu gagné mu set wicc parce que dañ ko yàgg topp di daw si ginnaaw gaynde yi. Xëy na Yàlla tey la koy tudd bu.
Ni nga gisee bisu tey bi nag?
Ah, kontaan rek, am mbégte. Waaw, di ñaanal seen gaynde, Yàlla may leen ndam lu sedd seen xol si barke Serigne Touba. 4-0, 4-0 leen.
Tey lan ngay ñaax seen gaynde bisu tey bii nii?
Waaw, di leen ñaax ne xam nga comme que li leen yëkkati fii ci réew mi Sénégal yóbbu leen ba Cameroun, mu nekk jongante boo xamante ne Yàlla def na ba suñu jëmu Yàlla yi ñun mosuñu koo jël. Xam nga di ñaanal Lions rek ñu am jàmm fan nekk, seen xel dal ba lépp loo xamante ne maam yóotu nañ ko rek ñu mën koo jot ci kàttanu suñu borom. Yàlla suñu borom yombalal leen lépp. Waaw, di leen ñaax ñu gën a góorgóorlu te xam ne Sénégal yëpp ñu ngi seen ginnaaw. Waaw, di leen ñaanal jàmm bu wér a wér a wér a wér. Waaw, di wax nag ndam li incha Allah soxla nañ ko lool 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 lool, macha Allah. Waaw, ñun ñëpp ñu ngi si ginnaaw, Sénégal yëpp ñu ngi seen ginnaaw.
Jaajëf waay.
Aca fekk nga gaynde muy nelaw, sala yaa ko yee. Fekk nga gaynde muy nelaw, sala yaa ko yee. Inshallah Sénégal day gagné.
Waaw, loolu neex na moom.